Ki rey Aziz Dabala jàpp nañ ko démb ci Touba ci guddi gi. Waaw, ki rey Aziz Ba, Aziz Dabala, waaw, wala boog présumé meurtrier. Waaw kay, ki jàpp ni moom moo faat Aziz Dabala, waaw, mi ngi tudd Mamadou Lamine Diaw, ñu gën koo xam si Modou Lo. Waaw, nekk benn maçon ba pare xaritu Aziz Dabala la. Waaw, xaritam la woon, xaritam la woon. Te d'après renseignement yi ñu amagum nii, moom dafa rey Aziz Dabala. Kenn xamagul ndax la moo tax mu rey ko. Waaw, parce que gars yi ñu ngi seen enquête. Waaw, léegi booy Waali gis ko, léegi bi mu ko gisee mu bañoon ñu yolle ko. Waaw, moo taxoon ndax mu profité rey booy bi. Waaw, loolay renseignement yi ñu amagum yesaay. Waaw, mais ndax doon na crime bu lëndëm quoi, doon na crime bu lëndëm. Waaw, bu lëndëm. Te incha Allah rabbi ñun ñu ngi yàqamti maanaam enquêteurs yi xuus si enquête yi. Waaw, def seen liggéey, parce que yéen a ngi fàttaliku crime mu Fatoumata Matar Ndiaye Pikine. Yéen a ngi fàttaliku waa ji ko faatoon noonu di chauffeur am, nga xam ni femme bi defaloon na ko lu ne. Waaw, takkal ko jabar ak defal ko lu ne. Te waajooju ñëpp ñu ko xam-xam nañ ni kooku nit ku baax la. Mais waajooju noonu, il paraît que daan na wax si enquête yi que ni moom ay responsable politique yu bëri daan nañ ko teg choc pour mu rey femme bi. Bu ko reyee, ñu séeyal ko, yóbbu ko États-Unis wala dëkk bu mu bëgg, ba pare jox ko xaalis bu dul jeex, mu bañ. Waaw, gars yi commencé woon daan ko defal ay lavage cerveau. Yéen a ngi fàttaliku saawaay. Waaw, booy xool sax jamono boobu noonu, après vite fait gars moom li mu doon wax noonu, xam nga. Waaw, presque booy xool mujjul fenn. Waaw, gars yi dañu boucler affaire yi fët fët. Waaw, moo tax tamit dossier boobu noonu bi nga ko ubbiwaatoon dina am solo quoi. Waaw, dossier Fatoumata Matar Ndiaye. Waaw, parce que xamal ak jamono Macky Sall moom gars, kumba am ndey, kumba amul ndey. Waaw, mooy loolu gars na. Waaw, justice complice, loolu dafa ñaaw saa waay. Mais ñun am nañ yaakaar ni crime boobu noonu bi ñu ci xuusoon, non, ay politiciens xaj yu dee yu bëri saa ay xoolal nañ daanu quoi. Voilà, parce que gëm nañ ni ñoom ñoo commandité woon affaire bi te ñoom ñoo defoon sacrifice bi. Kooku gaan soow boobu noonu, xoola benn lavage cerveau rek la ko gars yi defal. Xëy na bi muy def loolu sax tey ko noonu la demee. Dëkk bi dafa lëndëm, dëkk bi dafa lëndëm. Te duma la nëbb de, fan yee passé Sénégal 7, man li ma doon alerté di wax bay bëgg a dee, nekk si réseaux sociaux yi di alerté. Malheureusement ñoom ñoo bëri doole, xeetu bëri doole boo xam ni buruxlu nañ sax si nguur gu bees bii. Wax naa la ko nax, daan naa wax nax bay bëgg a dee pour Diomaye ak Sonko jël seen matuwaay, mais malheureusement, waaw, xëy na maanaam bi ñuy dégg affaire yi, waaw, dañ ko maanaam tuutal quoi, oyofal ko. Mooy loolu sawaay. Allahu axlam, Yàlla rek a xam lépp te Yàlla kese leen mënal dara. Voilà, waaw, junju nax doy na borom xel quoi. Ñun luñ jot a xam saa dañuy cof lekk di junju yesaay, mais kenn mënul wax lépp. Waaw, Yàlla na Yàlla na xoola si crime bii nii leeral lépp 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 lépp. Modou Lo bi ñuy wax nii, même bu fekkee dañ ko sàqatoo sax mu boo ko def loo ko affaire yi, moo xam def loo ko mu tey ko wala mu bañ ko tey yëpp, Yàlla na Yàlla leeral lépp, ñëpp ñu nekk si ginnaaw, Yàlla na lépp leer. Waaw, yow kii nii, sëñ Bada, sëñ Bada gaan, yow supprimé nga sa vidéo bi de. Waaw, te pourtant gaan man la sum waay, sama gars yi bëri doy nag ma seede li ngay wax nii, li nga wax avant gaan man la sum waay nga koy wax, man sama maan direct si loolu la dem te hasard amul. Yesaay, voilà, nga xamal ak Sénégal malheureusement la Yàlla xam doy na. Waaye yow ñetti ñii tamit, ñetti ñii nii, man Sénégal fii laay daanelee. Yéen bàyyi leen fen, bàyyi leen fen. Yéen ay daw laaxu ngeen, yéen da ngeen daw laaxu. Ñun ñoo leen gën a xam mim réew 100 000 yoon, gën leen maîtriser réew mi, doon ay Sénégalais 1000% fier suñu dëkk. Waaw, bëgguñu sax dem. La preuve, barki Demba Ndiaye am nañ fi invitation France bu leer nañ te demuñu. Voilà, yàgg am saa xool ay opportunité voyager, defuñu ko. Fii nañ toog boobu ba léegi. May lañ suñu jàmm, bàyyi leen fen. Yéen ñaar ñi ay deux bus nañ, kii si digg bi gaan coin la wala boog yéen a boon, yéen a boon saa waa ji doo leen ñëw Sénégal de. Waaw, mais Sénégalais yi leen di suivre, man ñooñu laa mere quoi. Waaw, xel mooy nit, am leen xel, ngeen nekk nit, ngeen yeewu, bàyyi ñii ñii déglu leen sax bàkkaar la. Man ñii du ma leen déglu, mais damay gis gars yi di forcer affaire yi, gars yi di ah booy yow ñii dañuy fen. Ñii lan nañ xam si mim réew? Ñii dañu ëpp information wala lan la? Ñii lan nañ mën a xam saa yi fii si biir Sénégal te ñun xamuñu ko?
Ñii gars yi xoola ay fenkat ñooy dégg ay rumeur di leen woo di leen wax. Waaw, mais mënuñu basé wu saa yi si tous. Waaw yow booy, yow ñii booy, god damn quoi, booy booy booy, këtt geen yi, kanaare yi, booy ko te leen ñii, bàyyi leen ñii ngeen di déglu. Waaw, ñii mbaam sax a leen gën, ay posonu Sénégal nañ, baaxuñu, santuñu Yàlla. Waaw, du valeur du dara. Waaw, amuñu diine, baaxuñu, santuñu Yàlla, seen kanam yi kenn xamul lu ñuy nuróol gaan. Wala boog bàyyi tamit, bàyyi bëgg leen lu baax Sénégal ngir Yàlla Rasulullah. Wala boog jub jubal jubanti, ñu tàmbale ko si jikko yi. Waaw, rupture, rupture maanaam si topp lu bon ak déglu lu bon ak lu yées. Waaw yow nitu seytaane yi, waaye toos xëy na ndax da nga leen yónni quoi, moo tax ñuy jéem a teg xel, parce que ñoom gëmuñu dara. Ñoom da nga leen di dugalal benn wéccit, sant leen ne leen wax leen lii ak lii, manipuler leen pour ñu manipuler opinion bi rek, mooy loolu. Waaw, mais ñun duñ ay ngaaxa de, ñun duñ ay ngaaxa. Ba nii laa lay wax nii, Modou Lo boobu noonu ñi ngi yàqamti maanaam enquêteurs yi def seen liggéey, ñu xuus. Waaw, te Modou Lo ñi ngi ñaan tamit mu avoué, wax lépp lu am. Voilà, lépp lépp, bu dee dañ ko defloo wax, bu dee dañ ko yónneex, bu dee dafa am ñu ko doon wax genre game yooyu noonu, lépp Yàlla na wax lépp leeral. Te Yàlla bu leeralee tamit enquêteurs yi gën a xuus def seen liggéey. Waaw, làmmiñu askan wi noonu naa fekk yi nga siy teg. Waaw, alerte, alerte, alerte ci xàq bil xàq bil xàq. Waaw, man la sum waaje muy but but yi si dëgg ak si jàmm ak salaam.
Ama mais ku ma jàppale rek laa bëgg, ndax xale laa, amu instant yi fu ma nekk pour ma lekk sax day garaaw.